Kaso dañ la priver sa liberté, mënoo vaquer say occupation, ci benn place lañ lay tëj entre quatre murs, nga nekk fa ak ay nit. Bu ma nee kër la nag, kër nag boo fa nekkee da nga fay nekk ndoog ay say moroom, te yaakaar naa ni nit ku nekk jikkoom dafay génn. Rawatina prison. Prison, boo demee aux États-Unis, dañuy wax ni dañ koy tuddee jungle. Jungle mooy fi nga xamante ni, par exemple, jungle xam na ni mooy fi animaux yi di daje. Animaux te ku ci nekk da ngay wane jaay sa morom doole. Te prison, ku ne xam ne ni boo ñëwee nekk fa gan, ña nga fay fekk si am na nu ñuy doxalee ak yow, parce que tamit foofu c'est la loi du plus fort. Comprendre nga? Loolu aussi mën na nekk loo xamante ni mën nañ ko koo jéem a teg, moom aussi mu nekk bañkat aussi, bañ ko nangu. Mais dama lay wax benn affaire rek: moom uutewul ak kenn koo xamante ni yaa ngi ci biir prison boobu, parce que maison de correction nga nekk, dañ lay corriger. Maison de correction nag, boo fa nekkee, tu es égal à toutes les personnes yi nga xamante ni ñi ngi foofu.
Neexul de.
Waaw, neex non, mënul neex.
Mënul neex.
Mais boo fa nekkee, da ngay tu es égal à toutes les personnes yi nga xamante ni ñi ngi ci biir prison boobu. Li ci des nag mooy yow yaay xool ba xam da ngay jéem a xool sa conduite ni ngay nekkee ci biir prison bi.
Adapté wu.
Adapté wu. Wala nga jéem a xool ni ngay doxalee yow, ngir nit dina nekk ci kaso, ñu ne kat ah, war nañ koo tëj nangam, mu am bonne conduite boo xamante ni dina tax peut-être que bu grâce bu présidentielle bu amee ñu mën ko cee boole. Quelque chose comme ça. Mais damay wax encore une fois que ni damay revenir ci li ma waxoon tout au début: nit bu fekkee ni dafa laal ci dara, qu'il soit honnête, xam ni fii c'est ma place, bu ci laalu nag, bu ko neexee mën a xarul.
D'accord. Alors merci beaucoup El Hadj. Moo dellusiwaat ci Ngoné ba tey, c'est-à-dire tey sénégalais yëpp bu ñuy wax ci fenn rek la ñu koy teg, mooy que ni Nabou Leye star la, Nabou Leye xaritu Aziz la woon, xam nañu ko ci télé bi, xam nañu ko à travers les séries, xam nañu ko nit la koo xamante ne bi ku bëggoon Aziz la. Mais est-ce que parfois dañuy xalaat yaayu Aziz? Daa maa ngi ko wax na ko léegi, ah. Yaayu Aziz et puis Karim Xrum Xaax li mu wax tey bëgg a toog setal mel ni ku setal Nabou Leye, dafay gaañ yaayu Aziz.
Ah oui.
Daf koy gaañ ci xolam.
Vraiment.
Et puis parfois nit soo ko c'est vrai que ñu bari dañ naan la xalaatal famille Nabou Leye. Ok, ñu ngi leen di xalaat famille Nabou Leye, mais quoi qu'il en soit, moom mi ngi dund quoi. Moom Nabou Leye mi ngi dund, te Aziz dee na, Wally dee na. Tey justice daf ñu jëlal Nabou Leye tëj ko, xamuñu lan moo tax mu tëj ko. Et pour man, justice Sénégal, li ngeen wax léegi rek, ci ay jàng la ñuy sukkandiku, ci ay enquête la ñuy sukkandiku, ci ay preuve la ñuy sukkandiku pour mën a jël nit yóbbu ko mandat de dépôt. Kaso ni mu mettee nga jël ko fa. Ndeye Yirima ngi nii, woo nañ ko, déglu ko, bàyyi ko mu dem. Ngoone mii te doon këram di nelaw, woowuñ ko. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu. Donc pourquoi ñu jël Nabou Leye sañ ko dugal chambre 5 bu maf, bàyyi ko fa muy tëddandoog ay détenus bay xuloog ñoom? Mais doone ma bon, c'est parce que deful dara quoi. Justice xanaa nag, Ngoné wax nga ko léegi, parfois ñu tëj nit ay 5 ans, acquitté ko.
Ñu xëy setal ko.
Ñu xëy setal ko, mais setal bi dafay am nu mu demee. Vol am na, complicité am na. Crime am na, complicité am na. Man mën naa def dara nga jàppale.
Ak sàcc ak receleur. Mën ngaa jàpp receleur ba te fekk doo jàpp gum sàcc ba.
Allez-y.
Te ñoom ñaar ñooy yem, xam nga loolu. Li nga wax noonu Bamba, ci laay ñëw. Xam nga tey bu ñu nee metti, tey ki nga xam ne moo jur doomam, ëmb ko 9 weer.
Dëgg la.
Benn bis jot xaw koo rey. Mu am yaakaar ci loolu, te boo xoolee rek da ngay xam ne Aziz mi soutien de famille la. Ñoom ñëpp ko yaakaar. Tey bu ñu demee tey ba kooku jël ñu éliminer ko, reyaale ci doomu jàmbur boo xam ne da ci doon def lu baax, yor ko tey nekk ak moom. Te gisoon nañu première sortie bi nga xam ne bi frère am génnee, parce que lépp dañ ko bëggoon jëloon lépp teg ko ci kaw Aziz. Moo lay wan ne baaxam ak xolam bu rafet. Te Waly boo ko xoolee nit ku baax la. Xam nga man la laa nanguwul ñu bëgg a rey nit ki ba pare tegal la ci di la diffamer, rey la ba pare sosal la. Di la waxal wax ju ñaaw. Parce que boobu lan lañ ci bëgg? Su ko defee ñu ne kon sosal nañ leen, ne leen ay nangam taan nañu, te loolu nanguñu ko Sénégal, nangam ak nangam. Woo nañu Ndeye Yirim bàyyi ko mu dem. Woo nañu keneen ak keneen bàyyi ko mu dem. Te Aziz xamul woon du Nabou Leye kese la xamoon ah. Ñi mu doon fréquenté ci wecc ci fecckat bari nañ.
Torop.
Mais lu tax ci d'après information yi ñuy jot, ñu ne l'instant bi crime bi di am boobu, téléphone am mi ngi borné côté boobu. En même temps ñi nga xam ne ñoom ñooy suspect yi ñu jàpp tamit, peut-être ñi ngi déggante ak ñoom ci d'après li ñu jot a dégg. Mais loolu bu amee rek moo lay won ne kon xel tey na. Waaye bu ko defee def na lu ñaaw.
Def na lu bon te am na loo xam ne daray àdduna jot, du xaalis, du buzz, du bëgg siw wala dara, du iñaan wala dara dara. Xanaa xamoon ne jaan soxor dina soppaleku jaan màtt la. Nit da ngay ànd ak moom di fréquenter moom te fekk ne xoolal Yàllaay kun fay. Xam nga dama ko yàgg wax naan maamee, voici maamee, elle a cinq droits. Waaye boo xoolee maamee bi ñoom ñëpp baraay seen yaay, waaye bokkuñu jikko. Xoolal bi loxo bi naka xale doon waxee damaa xiif, dama kaay ñu sàcc, ki ne ko sàcc baaxul, gëm leen Yàlla, ki ne ko Yàlla ma tëggam, ki ne ko dandu leen. Di jéggalu si kàddu gi. Moo tax àdduna doo tax dama naan maamee, voici maamee, elle a cinq droits. Ñëpp baraay seen yaay, waaye jukkoy duñu benn, melukaan yi duñu benn. Am na ci boo xam ne seytaane la, bii foo ko fekk lu baax lay def, mais bii seytaane la. Ci bu ndaw bi doon wax damaa xiif, boo ko xoolee àdduna ñoom ñëpp baraay seen yaay. Ah, maa la ko wax. Kon nag bu nit demee xool, nee naa la luy jëx jëxi ci xelu xolu doomu aadama et Iblis a koy def. Moo tax ma naan Iblis est parmi nous. Ah waaw, Iblis est parmi nous.
Il a toujours été parmi nous.
Moo tax ma wax la ko tey jii, ki topp suñu maam aadama ruube ko te Iblis tey la ko def loo loolu ba ñu takk ko biir safara, moom la si xelu Iblis nekkee ñun ñii si sëtu aadama yi duñu ruube. Ku war a baax ñu bonal la. Nee naa la nit a ngi sàcc tey ko. Lan moo tax nit di ñaan naan sàngara wala di tux cigarette di ci wut ñaan? Moo ko tey. Te la plupart ñuy def crime yi duñu licite, dafay am lu leen di possédé wala ñu jël alcool. Te ñan ñooy créateur de drogue? Sont les esprits, les mauvais esprits ñooy créateur de drogue, ñoo koy def. Doo xam ne danga koy jël, doo ànd ak sa sago, doo nekk. Te la plupart ñiy def loolu fekk dañ fa chanvre indien, te ku ne xam ne dafay yóbbu xel. Est-ce que xam nga kon ñi def loolu peut-être ñoo ko utiliser? Nee naa la lii ñuul ci doomu aadama, ku mën a jël lu mel ne paaka wala dara nga jàpp doomu aadama jam jam ñaata ku nga war a xam ne kooku instant yooyu soo amul lu lay malmené, am na loo jël nekkatoo fi.
15 couteaux pour.
15 nga jam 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 nit ku conscient dëgg. Te da ngay xool yow boo dee togg rek waas tuuti ba paaka dagg la, sa xol bi ni muy mel. Waxuma la nga tiim doomu aadama di jam di jam. Moo tax dañu war a xoolaat yenn yi nga xam ne drogue bii dugg Sénégal ak lu ci mel ne ay volet yeneen ak yeneen, parce que la plupart dañuy lokk. Xam nga bare yenn saa ñu bëri sax agresseurs yi ci mbedd yi moom duñ ko naan, duñ koy sëlmoo rek di dof daf la, waaye booy bande bande duñ ko naan, dañ koy sëlmoo. Boo mandee dëgg da ngay jam dóor, waaye boo mënee xàmmee ku teg sa ba 40 pouces, nga mën a xàmmee ku teg synthétique, nga mën a xàmmee ku teg ay mees, nga mën a xàmmee ku teg ay lox, dafoo dina jàpp la ay pan togaluñu la. Ah, dama ne boo demee ba ànd ak conscience nga xool ku teg cheveux menace, mu teg cheveux sa raw xeeram bu seer bii, tubaarkàlla macha Allah, ku ko ci ginnaaw boo ko xoolee nga xam ne cheveux bii 250 000 lay jar. Nga mën koo xool xàmmee synthétique, mandi woo da nga ko sëlmoo. Ah, boo ko sëlmoo woon doo toog di xàmmee ña nga war a jël ak loo warut a jël. Ñii def ci mbàdd, waaye koo gis bu def crime jam jam jamaat, nga war a xam ne ni kii ba mu koy def am na lu mu àndoon. Te boo xoolee la plupart jugement dañuy demaat di retracer fee, te foofu nag du koy retracer di xool, dañ koy gisaale.
Donc daal tu n'es pas d'accord avec Karim Xrum Xax li mu.
Non, d'accord ma ak moom ci li mu wax. Nabou Leye bi ñu waxee ni loolu musuma ko défendre. Mais dafa am nga sama xol lu mu yëg. Te doomam boo ko xoolee presque jigéen la, benn doom la am, man benn doom laa am sama àdduna. Foofu la sama xel dem. Nga nekk biir prison, nga dund naqar, ñu teg la ko fa, donte bu dee yaa ko def kon dafa nekk loo xam ne ñaaw la. Mais yaay Aziz Dabala, man mi di réclamer peine de mort, ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Boo sàccee beneen ñu dagg, nga sàccaa beneen ñu dagg. Waaye yow ma ne la boo demee duus looy laa boo xanaa kay boo amul loolaa boo looy sàccee. Ah voilà.
Alors.